Macky Sall bu dee jàpp day am, bu ñu ne procureur moo jàpp de, Macky Sall mooy joxe ndigal ji, moom mooy joxe ndigal ne dem leen jàpp Ousmane Sonko. Ku xam justice xam ni procureur ci ndigalu ministre de la justice la nekk, ministre de la justice ci ndigalu Macky Sall la nekk. Kon bu jógoon tey ne mi ngi ñëw jàpp Ousmane Sonko, xam leen ni Macky Sall moo ko santaane. Waaye bu ko defoon tey, bu dee 8 heures la ma jàppul, 10 heures war na maa fekkaat sama kër, ndax amul base pour jàpp ma, amul fu mu ko teg ci yoon pour mun maa jàpp benn fan sax. Waxuma laa mun naa daf may jàpp ay fan. Yoon li mu wax dafa jugement ba c'est anéanti, nul na. Dañu war a reprendre comme fi ñu commencé, fi ñu tolloon, foofu la ñu war a reprendre. Mooy juge d'instruction def na ordonnance de renvoi, man maa ngi contrôle judiciaire, kenn mënatul annuler contrôle judiciaire bi, ndax juge d'instruction bi ma defoon contrôle judiciaire, moom dossier bi nangu nañ ko ci loxoom keroog mu defee ordonnance de renvoi. Procureur de la République mënul délivrer mandat de dépôt contre moom. Étape bi ñu toll, président tribunal rek moo mën. Bu ñu demee ba jàpp date ne procès bi ba sangam la, yoon dafa ne nu mu tuuti tuuti 3 fan balaa procès bi, ki ñu accusé dafa war a ñëw présenté wu. Bu ñëwee présenté wu nag, te la président tribunal ne léegi dama koy bàyyi mu dem këram tranquillement ba su procès bi mu ñëw ñu àtte ko, wala dama koy téye ba procès bi jeex, bu dee condamné wuñ ko mu ñibbi. Loolu nag nañ ko def saa su leen neexee, ndax procès bi bis buñ ko ubbiwaatee du procès Ousmane Sonko de, procès comploteur yi la. Dinañu xam lan la ci Macky Sall def, lan la ci Mamour Diallo def, lan la ci maître Gabisso def, lan la ci keneen ak keneen def. Ndax procès boo xam ne tegoo fa tànk sax ñu setal la ba di inventé leneen. Keroog bu ñuy taxawaat, samay avocat yëpp taxaw, ma taxaw, di ngeen xam ni sàcc ndënd yomb na lool, waaye foo koy tëggee moo jafe. Bis bu ñu nee jàpp nañu Ousmane Sonko te bàyyiwuñu ko ca saasa, maa ngi woo askan bi yëpp ñu jóg. Nañ ko defee woon mars 2021 bañ ma jàppee te teguñu ko ci yoon, nañ ko defee ci juin bi, ne askan wi yëpp jóg. Te bii paa nag bu ñuy jóg, waxoon naa leen ko keroog ci meeting Parcelles Assainies ba, te gëm naa ni ci yoon boobu la ñu nekk. Bii paa bu ñuy jóg, dañu jeexal xeex bi benn yoon, parce que mënuñu 6 mois yu nekk, un an bu nekk mu def li muy def, ñu génn, ñu faat ci nangami bakkan, gaañ ci nangami bakkan, ñu demaat toog. Déedéet, bii paa day métti benn yoon rek. Loolu man maa ko wax. Muy droit bi nga xam ne peuple bi nga xam ne ñu ngi koy teg lu dul yoon, constitution ne peuple boobu am na droit résister. Résistance boobu laa leen di woo nag, bu leen ci am lu ngeen ragal, ndax lii weesu, lii am ci weer wi ñu nekk, weer wi ñu génn muy weeru juin, jàngat yu bari lañ ci war a jàngat. May dalal xelu Sénégal yépp, rawatina ndaw ñi. Macky Sall amatul sañ-sañ. Li muy def discours, dajale ay maire di wax, loolu foofu la koy waxee de. Maire yooyu, Macky Sall ngi leen di dugal ci loo xam ne day dem bàyyi leen fi ak seeni problème, te xam ngeen ni attanu leen ko, ndax fu commune bu ngeen jë ndaw ñi fa nekk ñëpp ñun la ñu àndal. Xam ngeen ni mënu leen xeex ak ndaw ñi. Nekk leen seen maire, far leen APR, def leen seen politique, amul problème. Waaye bu ñu demee ba deen dugal ngeen naan yéen yéenay organiser pour xeex ak résistant yi, xam leen ni yéen a ngi sa xottu gerte. Résistance lañu woote. Te su ma amoon terme bu gën a fort gatsa gatsa sax dinaa ko utiliser bii ba. Bu leen kenn gëmloo way ñii ñooy nitu fitna ñii. Président de la République bu dajale ay nit pale ne leen dem leen préparer ut ay milice xeex ak xale yi, waxoo police maintenir l'ordre, waxoo gendarmerie maintenir l'ordre, waaye ay nit ngay dajale. Gannaaw bi nga génnee fii ay milice ñëpp gis ko. Kon Sénégal yëpp xam nañ fi violence bi nekk. Fekkul xam nga fu violence bi nekk. Waaye nag réew mi am nu mu tëree. Nañu waajal suñu bopp ni ñu ko Yàlla sante. Waajal leen seen bopp lu ngeen mën ci doole, mastataatum, lu ngeen mën ci doole kuwa. Bu leen ragalati, parce que li fi xew àdduna bi yëpp da koo gis, àdduna bi yëpp Dankaafu Macky Sall. Àdduna bi yëpp laaj ko ay compte, ne ko noo munee génn ay milice, ñëpp gis vidéo yi, ay milice privée ñuy tirer ci kaw Sénégalais yi. Tax milice dootul génn fi, man maa leen ko wax. Mun na toog palais di funki di wax, waaye milice dootul génn Sénégal. Alkaat yi nga xam ne ñoom la ñuy yónnee naan leen dóor leen, xaw ma ñàkk formation la, xaw ma coxor la, mais ab alkaati boo demee manifestation jàpp ab ndaw yóbbu ko commissariat, da nga koy déglu, yóbbu ko ci procureur, ñu xool ndax dañ koy yóbbu ci juge wala dañ koy bàyyi. Waaye jàpp ay xale xaar ba guddi nga génne leen di leen dóor, loolu bokkul ci formation policier. Loolu soxor kese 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 la. Moo tax mbokk yi, liggéey gi ñuy xaar bëri na, ndax il va falloir nettoyer beaucoup de choses. Justice bi, fonction publique bi, police bi, fépp am nay réforme ñu war a def, ndax Macky Sall dafa yàq réew mi yaxeet yaxeet yaxeet, jël ay nit transformer leen ay objet, di leen def loolu defuwut. Waaye bu dee alkaati yi dese nañu xel tuuti, dinañ xam ni mbir mi ñoom ñoo ciy des. Ndax ministre affaires étrangères dafa dem barki démb ci benn télévision tubaab, lan la wax? Nee na déedéet, ay milice tiré wuñu de, alkaati yi ñoo tiré, te légitime défense la woon. Loolu lu muy wundu? Ban légitime défense? Moom avocat la, jàng lu droit, xam ne lan mooy légitime défense. Mu ngi leen di dugal yéen alkaati yi, te loolu mooy politiciens yi nag, yenn xeetu politiciens yi, ñoom gëm nañu mun nañ dugg ci bërigo diwtiir génn ci weex tal. Bu ñàngee ba ñàng ñu ne yéen a ko def. Élément boobu noonu lañ ko jëlee yokk ko ci dossier CPI bi, ne yéen ay rey xale yi. Légitime défense mooy boo demee ba yow menace am ci yow, nga dem ba xam ni sa bakkan mën nga ko fee ñàkk, nit ku yor gànnaay di waaj a tiire nga tiire. Waaye ay xale yor ay xeer di sànni, ñu ne yéen da ngeen doon légitime défense. Loolu kan moo ko mën a nangu ci boppam? Bu ngeen amee xel di ngeen delloo ci seen bopp, xam ni ñu ngi leen def loo xam ne tôt ou tard di ngeen rendre compte, te àdduna jaru ko. Ñi ngeen di tiire seeni mbokk lañu, ñi ngeen di tiire seeni mbokk lañu, seeni rakk lañu, seeni doom lañu. France ngi ne di boy fi mu toll nii, donte li andi mbir mi ab policier bu tiire la, muy acte isolé, waaye bi muy boy dans le cadre du maintien de l'ordre, gisoo policier yi génne seeni gànnaay di tiire, te pourtant foofoo gën a boy fi fuuf. Ngeen delloo ci seen xel, te am na xam ne bu yàggee askan wi di jël responsabilité am jàkkaarloog yéen. Ah, kenn du nangu ñu lay tiire comme lapin. Askan wee leen di fay seen salaire, moo leen jox ngànnaay. Macky Sall fayu leen salaire de. Ku ci fayeeku sa 90 000 wala sa 200 000 wala sa 500 000, xamal ni Sénégalais ñoo fay seen impôt jox la. Nga dem fa la ñu ne la jox nañ la ordre rek, nga fàtte loolu lépp.